واجعل جميع عمري لله ولرسوله بلا تناهي. واجعل جميع عمري لله ولرسوله بلا تناهي. فناء عمري، فناء عمري في الإله والرسول يكون لا في لعب ولا فضول. فناء عمري سيرى إن شاء الجليل في طاعة الله بخدمة الرسول. فناء عمري سيرى إن شاء الجليل في طاعة الله بخدمة الرسول.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ورضي الله تعالى عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di leen ziyaara, di jéggalu ci géej gi, waaye itam di dellu siwaat rek comme niñ ko aadawoo di defee, mooy di défendre sunu mag ñu baax ñi ak di taxaw faas képp koo xam ne teg nga leen ay baat, moo xam nga wax ko wala nga bind ko. Ñun nag loolu mooy sunu jaamu Yàlla, ndax in tansurullaha yansurkum, Yàlla deesu ko dimbali, waaye la muy wax dëgg-dëgg mooy soo leen dimbalee nit Yàlla yi, Yàlla dimbali leen. Nit Yàlla yi itam amul lenn lu leen nit mën a dimbale lu dul taxawal leen ci seen gannaaw, di leen aar ak di sàmm seen ndono ak di taxaw ci kanam képp ku leen bëgg a tuutal wala mu doyadal leen, ndax nitu Yàlla yi bu ñu fi jógee loola taalibe yi rekk ñoo ko mën a taxawal kilifa ya. Yàlla sax moom moo warlul ne képp koo xam ne sóoru nga nitam yi, moom nga déclaré guerre. Kon ñun jërul ñuy guerrante ak kenn, waaye nag sunu farata la ñuy def. Wóor nañu ne képp ku jam benn nit Yàlla, Yàlla nga koy digaaleel, ndax Yàlla moo ko wax ci xadis bu wér jóge ci yonent sallallahu alayhi wasallam. Waaw, képp ku noonoo sama benn waliyu, waxul ñépp ngay noonoo pour mu mën a pour nga jàkkaarloo moom, déedéet, kenn rek boo ko defee sóoru nga ko moom Yàlla. Waaw, kon ñun Yàlla moo taxaw place bi nga xam ne moom la taalibe yi waroon taxaw ak sëriñ si. Waaye nag taalibe bu nekk farata la ci yow, même boo xamee ne képp ku dal ci kaw waliyu yi alkane dal na ko, farata la ci yow nga def sa wareefu taalibe ci kilifa yi nga xam ne yoon wi nga jaar ñoom ñoo ko rëdd, wala buñ ko rëddul itam bañ fa ñëwee bay nañ fa xàll wu yaatu. Loolu nag mooy sababu sunu wax yi ñuy wax yépp ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom lañu bokkal liggéey bi yépp. Défendre gi ñuy défendre mooy taxaw taxawaayu taalibe ak ñoŋal liggéeyu kilifa yi, ak it képp ku leen teg baat ñu rëq sa ndigg toj sa lu bon. Loolu nag moom la ñépp war a taxawee te moom la ñépp taxawee itam. Loolu nag ci domaine biñ ci féete du demoon xeex ak xuloo, domaine xam-xam la. Moo di ne lépp lu ñuy wax ci téere lay jóge, boroom xam-xam yi ñoo koy wax, sëriñ si ñuy défendre itam Ci boor boobu lañ leen di défendre, te jàpp naa ne itam sëriñ sa ci boor boobu lañu bëgg ñu défendre leen fa, ridwanullahi taala alayhim ajmain. Dafa am kuréelu lislaam yi ni ñuy bare, dañoo am ay wuute, waaye nag am na jenn kuréel goo xam ne dafa ràññeeku ci kanamu yeneen kuréel yépp ci ay mbir yu baree baree bari. Te kuréel googa nag te muy askanoo ci sunna wala muy askanoo ci salaf wala muy askanoo ci diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kuréel googa lañu ràññeekoo mooy xotti mbubbu bennoob jullit ñi. Xotti giñ koy xotti nag mi ngi jaare ci benn mbir, mooy daaneel ñépp taxawal seen bopp. Loolu ñoom dañ ko wéetoo. Li ñu respecté ak ñi ñu respecté mooy ñi ñu bokkal, ñi ñu gëm ak ñi ñu jàpp ne ñoo tege ci yoon mooy fa ñu bokk rekk. Keneen ku awul ca yoon woowa wala ku jàngewul ca lekkool booba ñu soqi ko, yow bokkoo ci sunna, bokkoo ci salaf, royoo ci ñoom, royoo ci yonent bi, waaye ku sànku nga, ku réer nga, ku nara dem safara ëllëg nga. Ñooñu nag ci lii ma wax ci lañ yaru, ci lañuy yare. Koo gis ci ñoom màndarga yi danga ko gis, moo di ne accaparé li maanaam lu ñuy wax sunna ak jamaa ak lu baax, waaye féetale ñeneen ñépp caaxaan ak biddaa ak i bokkaale. Loolu nag suñ ko waxee daanaka ñépp danañ xam wan tur moom moo méngoo ak melokaan yi ñu tudd. Tur woowu wenn tur rek la ci madahib islaami yi, maanaam madhab bu ñuy wax wala madrasa bu ñuy wax al madrasa al wahabiya wala al taifa al wahabiya wala al firqa al wahabiya. Loolu suñ ko waxee rek sa xel dana dem ci kuréelu bidaa yi, kuréel ga ca gën a danger ci kaw lislaam. Li ñu gën a man mooy ŋàññ ñi fi gënoon a baax ngir samp seen ñu bon ñi ñu am ñoom képp. Dama yeewu tey nag dajeek benn mbind moo xam ne alhamdulilah ki ko bind amul fit pour bind ci turam ñu xam ne moo ko def, waaye ci seen groupe yi la jóge. Mbind moo xam ne day ŋàññi kenn ci magu réew mi, ŋàññi koo xam ne ŋàññi gi boo ko liiree ba mu jeex da nga xam ne ŋàññu ki koy wax moom am njàng nekku fa, waaye itam la fa nekk yépp mooy ak xamadi, ak xamadi ak la nga xam ne moom lañ xame woon wahabiya yépp, te moo di néewal doole wala néewal ak kawel, tuutal, wàcceel, doyadal képp ku bokk ci ñoom. Loolu nag fii ci Sénégal am na ku leen ci jiitu ci bind, waaye lam bind moom la Serigne Cheikh Tidiane Gaye radiyallahu taala anhu doon wax ne liñ ko waroon tuddee rek, te loolu la moo ci jekk, mooy tawhiinul axyaar fil fikril wahaabi, maanaam tuutal képp ku dul yow. Loolu mooy fikr wahaabi, mooy loolu moom la xale bi def nag. Xale lay doon wala muy mag, waaye mag mu réew wala xale bu yaradiku rek, mooy bind ay bind yoo xam ne dañ ko adressé kilifa gu ñoo Cheikh Ahmadou Bamba ridwanullahi taala alayhi wa ala saadatina suufiyati ajmain, ci wone ne ci wàllu xam-xam amu ci lañ, maanaam luy tax mu nekk marja ci nangam, du ne marja ci nangam, du marja ci nangam, Ay wax yoo xam ne wax rek la noonu, amul benn asaas bu wax ji mën a tege, foo ko teg rek dana surux. Man nag loolu sama xel day dem lu bari ci tasawuf ci boppam ni muy yaree ay nitam. Nit yi tasawuf yépp dañoo dëppoo ci benn mbir, mooy kilifay tasawuf yépp ñoom Yàlla xam leen mooy seen dund. Maanaam bu ñu dundee ba ñuy faatu nañ fexe ba Yàlla xam leen rek. Yàlla xam leen nag, Yàlla xam ne ñépp moom mi ngi mel ne ñu ne Yàlla laa yanzuru ilayhim, diw sàngam ñoom diw sàngam, ñu mel ne wahaabiye yi yowmal xiyaam Yàlla du leen xool. Yàlla dana gis ñëpp, waaye buñ ne du leen xool, xool beneen xool la ñuy wax. Waaye buñ ne Yàlla xam la, du caagéene Yàlla moom xam na ñëpp, mais beneen xam la ñuy wax. Kon ñoom sufiyanke yi li leen yitteel mooy na leen Yàlla xam, keneen xam leen intéressé wu leen. Waaw, boo demee ci Minhajul Abidin bu al imaam al Ghazali, ca ba muy wax ca aqabatul awaiq, aiq ba nga xam ne moom mooy aiq ba gën a mag mooy mbindeef yi. Mbindeef yi ci boppam xam giñ leen xam ak xam giñ lay xam ak siiw gi ngay siiw ak ni nit ñi di bare ci yow, yooyu ay xijaab la yu dox sa digganteeg borom bi subhaanahu wa taala. Ba tax loolu danga ko war a tëb. Siiw dof yi rek la arrangé, ak ñu naan yow yaa fi raw, yaa fi man, yow ñëpp di la coow, di la kii, yooyu nit Yàlla yi doxuñu ci côté boobu. Loolu mooy asaas bu njëkk bi. Man waxaguma sax ci li nit ki wax, maanaam doxinu tasawuf ci boppam moo laajul nit ki ci boppam di bëgg lu muy di bëgg siiw wala mu cay jëm wala muy def lu koy siiwal, waaye toujours ci làqatu ak lu ñuy wax alxumuul. Loolu ñoom loolu lañu siiwee, mooy fexe ba kenn du leen xam, waaye itam fexe ba Yàlla xam leen rek, waaye itam ñoom ñu fexe ba xam Yàlla, te fexe ba loola nekk ci ñoom lum gàtt gàtt ñu def ko ci ñenn ci seen mbokki jullit, buñ ko mënta def ci ñépp. Lii mooy dund ñi nga xam ne ñoom ñooy niti tasawuf yi, kilifa yu baax yi. Loolu mooy seen dund, mooy fexe ba Yàlla xam leen, waaye ñu fexe ba xam Yàlla, waaye ñu fexe ba loola ne ci ñoom ñu implanté ko ci seeni taalibe. Su fekkee ne am na ñuy taalibe, am na ñoo xam ne seen bëgg nëbbu toll na ci woote wuñ doon sëriñu kenn, bëgguñu kenn xam leen, dañuy làqatu nit ñi, feeñuñu fenn te ñoo raw ñépp mën na am. Waaye itam la Cheikh Sidi Ahmed Tidiane doon wax ci Jawahirul Maani, aarifuna billaahi yi liñ leen xamee mooy làqatu, waaye dana ci am ñenn ñoo xam ne ñoom ci kummal yi lañu bokk, ngir bëgg sauver jaam ñi. Dana tax li feeñ di nekk lu leen arrangé wul lool, du tee dana am ñoo xam ne danañ génn nag wane seen bopp nag ngir rek mën a sauver jaam ñi. Te kii xale bi ka mu ŋàññi nag kenn la ca ñooña nga xam ne dañoo samp seen bopp, dawuñu, ak li daw di leen gën a arrangé lool taxul ñu daw, dañoo taxaw ngir rek bëgg a sauver jaam ñi, ngir rek li ne ci ñoom ñu fexe ko def, sol ko ci ay taalibe, xamal leen seen borom, jéggil leen àdduna bi bu xat bi ñuy dund Yàlla fii ak fa ñu jëm. Kon siiw moom ak reconnaissance àdduna bi yépp xam la, loolu dof yi kese ñoom ñoo am bëgg-bëgg boobu ak maanaam xel moom di ko doxee. Waaye nit yi tasawuf yeeg sunu mag ñu baax ñi, loolu mësul nekk seen yitte, mësuñu jongante ci benn mbir boo xam ne boo ko xasee ba franchir da ngay mujj siiw. Te ñii nga gis fii nag xëy na ñoo contre mag ñi, xoolal luñ mën a def pour àdduna bi yépp dégg leen danañ ko def. Gis nañ ñu bind ay thèse, Yoo xam ne thèse yi lépp ay fen la, maanaam lépp ay texte jàmbur yu ñuy sàcc ngir rek am daraja joo xam ne àdduna bi yëpp dañ lay gis. Ñu ngi dugg ci ay rabita nangam wala ittihaadu nangam ngir rek mën a siiw. Ñi ngi leen di boole ci ay mu'tamaraat ngir rek ñu mën a siiw. Ñi ngi jéem a connecté wu ak àdduna bi ak yeneen borom xam-xam ngir rek ba bëgg a siiw. Loolu kese mooy seen yitte. Ñi ngi bind ay maqaalaat yoo xam da nga koy sàcc ci nit complètement, baxs bi yépp da nga ko plagiat, sàcc ko, publier ko ci say site ngir rek bëgg a siiw. Waaw, kooka àgg ci doyadi gu toll noonu mooy marjee fi mu toll nii. Waaye kiñ xamul wala ki nga xam ne siiwul ak lu mu mënti def ci àdduna ak fu mu mënti yegg du nekk marja. Loolu fikr wahaabi la. Boobu leen bëggee xam fikr wahaabi mooy tiriyan yi nga gis ci àdduna bi, ñoom ñëpp mën nañoo nekk ay wahaabi su fekkee ne fexe nañ ba mën a connecté wu ak àdduna bi, xamante ak ay nit ci ay mu'tamaraat, jëlante ay numéro, fexe ba way kenn, fexe ba tagg ab dëkk, fexe ba am contact ak ay nadawaat, fexe ba ñu lay présenté ci ay maxaafil. Loolu moom mooy xam-xam fi mu toll nii. Ñooñu ñooy maraaja yi. Naafeq yi nga xam ne daanaka amul lenn loo xam ne def nañ ko ci diine ji te Yàlla tax. Binduñu benn téere te Yàlla tax. Ki bind téere ci boppam la ko bind, téere boo xam ne du risaal du dara, ci boppam la ko bind. Yeneen téere yépp da nga koy bind ngir mën a yéeg, te boo ko bindee da nga cay fen ngir mën a am daraja ju kawe. Lii mooy marja ci wahaabiya. Koo xam ne nag yow ñu mel nii ñooy say marja, mënoo nangu Cheikh Ahmad Bamba di nekk marja. Noo ko mën a doyadalee da nga ko def, noo ko mën a woyofalee da nga ko def. Te nag ba àddunay jeex amul benn marja ci marja yi nga am bu koy féete kaw. Du ci xam-xam, waaye itam du ci Yàlla, du ci dara, du ci dara, du ci benn côté. Ndax su fekkee ne marja mooy ko am xam-xam ba jekku fànn yooyu nga xam ne danañ ko ca mën a dellusi ci moom di ko laaj, wala muy bind muy tasaaroo àdduna bi di ci jot. Bu Sëñ Tuubaa nekkul marja, marja ci boppam, maanaam baatu marja moo dul dëgg, amul. Amul ndax lan? Ndax su fekkee ne nit mën na bind ab benn fànn wala benn téere wala benn fànn mu jekk ko ba la ca nekkoon ci ay mutawalaat, ay téere yu gudd gudd, mu tënk ko way ko, ku jekkuwul fànn boobu mënoo ko def. Kooka fànn boobu bu ca dul marja, marja mooy lan kon? Te nag Sëñ Tuubaa bindam yépp ci côté boobu la jëm. Côté ban? Mooy côté fekk lu baree baree bare loo xam ne téere yi dañ caa yaatal, nga fexe tënkal ko nit ñi. Te tënkal ko nit ñi mooy yow foofa jekku nga ko ba noppi. Te tënk tamit beneen jekku, beneen xeetu jekku la. Maanaam nit mën na jekku benn fànn, mën na jàng ibn Alfiyatu ibn Malik ba mu jeex, xam ko, jekku ko, jekku lixmiraar, jekku yeneen téere yépp, te mënu ko tënk. Kon jekku fànn bi benn mbir la, man koo tënkal ki nga xam ne mooy doog a tàmbali ngir ñu mën koo xam, loolu tamit beneen tënk la, beneen jekku la. Loolu lépp nag boo ko jekkoo benn fànn, su fekkee doo marji ci fànn boobu, marji amul. Te loola nag daf koo def ci lan? Daf koo def ci tawxiid, daf koo def ci fiq, daf koo def ci tasawuf, daf koo def ci naxu, daf koo def ci fànn yu bare bare ak sax yu ñu xamul. Ndax amul benn ci mag ñi nekk Sénégal fii boo xam ne li nga bind lépp nit ñëpp teg nañ ci bët. Am na ñoo xam ne lañ bind lakk jaar na fa yóbbaale ko, am na ñu bind mu réer.
Anu loolu ñëpp la dal, te dal na Sëñ Tuubaa itam. Bind yoo xam ne kenn tegu ci bët, te mën naa am chara na ci lu baree bari, mën naa am wax na ci ay xam-xam yu baree bari. Am na téere yoo xam ne kii bind bii téere yooyu bu ma ko waxee la koy xam, mais bu ma ko waxul téere yooyu mu dégg tur bi. Sëñ Tuubaa talxiis na ko, ixtisaar ko, te way ko nag, moo xam muy tasawuf, moo xam muy aqida, muy lu mënti doon. Kon ka jekku fànn ya ba koy tënk di ko way ngir ñi door a tàmbali man caa jariñu, te waxam ji moom la ñuy gën a dégg buñ doon liir yu gudd mu tawalaat ya. Kooka bu dul marji ci loola, ma ne marji amul, te képp ku ñu wax marji nga du dëgg, dañ lay nax, dëgg dañ lay nax. Koo xam ne nag tiriyaa yi ñoom ñooy say maraaji, ñi nga xam ne ay abidu sultaan lañ, ñoom nuñ mën a def ba siiw, même bu fekkee dañuy sàcc yi fi jàmbur, xam-xamu jàmbur, bind ko ci seen téere, ñoom ñooy tudd ay maraaja. Kon marja jërta am, te képp ku nekk tasawuf buñ la nee marja dangaa war a daw, dangaa war a daw. Loolu moom moo tax nag maraaji yi bari fi, te ñi war a nekk maraaji, ñi nga xam ne ñooy maraaji xaqiqatan, ñooy maraaji ci bi kullil jawaanib, ñooñu kenn du leen tuddee loolu, ndax aslan benn mooy bëgguñu ko, ñaareel ba mooy am na ñu leen rax ñoo xam ne ay trian lañ, te ñooy ay wahabiyun lañ, te ñoom ay maraaji lañ leen tuddee. Kon fu ñu tuddee diw sàngam ñu tuddee ko marja, Sëñ Tuubaa kenn waru ko wax marja. Su booba da nga koy booleeg trian yeeg naafiq yi nga xam ne daanaka amuñ luñ maanaam luñ bind rek aqlaam murtaziqa moo ko bind, xalima yoo xam ne bu bindee lu mu lekk lay wut. Sufiyanke yi nag buñ bindee Yàlla bég moo leen tax a bind, jullit ñu jariñu moo leen tax a bind. Moo tax doo gis ñu xas kenn wala ñu ŋàññi kenn wala ñu wax kenn lu ñaaw. Am ñoo xam ne nag xas nit, te Yàlla dafa yonent saa sallam dafa waxoon ne, wala Ibnu Umar dafa waxoon, boo demee ci targhib wa tarhib bu Munziri nettali na ko, Ibnu Umar tiim kaaba gi ne ko nag sa xorma lu rëy la fa Yàlla, waaye nag ab jullit ci boppam xormaam moo gën a rëy sa bos yow. Kon saaga ab jullit bu fekkee nit daf ci wutee lum lekk, ñu mën laa tuddee marja. Kon marja kenn waru ko wuti. Ñun de bëgguñu suñ benn sëriñ mu nekk marja, ndax ñoo ñu tuddee leen marja, ñoom nekk nañ ay maraja ba noppi. Ndax jawaanib yi ngay gis yëpp kuñ fiy tuddee marja fii dafa am loo jekku. Kii dafay nekk marja ci fiq, naxu mën na caa bañ a xam dara. Kii day nekk marja ci aqida, leneen mën na caa bañ a xam dara. Sëriñ si dañoo accaparé xam-xam ci boppam. Léegi nag loolu lépp nag moom la Sëriñ Cheikh Dieng doon tuddee tawhiinul axyaar fil fikri suufi, fil fikril wahaabi. Al fikrul wahaabi ci li muy taxaw mooy tawhiinul axyaar, képp kuñ fonk rek fexeel ba daaneel ko. Loolu moo nekk ci taqdiisu ashxaas. Képp kuñ fonk rek ñu ne Junayd ku màgg la, déedéet, mu ñëw ne la Junayd nag moom daana woote loo xam ne daanaka kenn xamul lu mu doon, moom tekkiwul lu bari, nangam ak nangam. Ñun la diw ku màggoon la, ku mënoon sarxe, mu ne daraan gistal, daraan def nangam, di daraan fecc, daraan nangam yooyu. Képp ku ñu rëyal mu ndawal ko. Loolu mooy alfikrul wahaabi. Moo tax xale bi répété waat lam jàngoon, lam nàmpoon ca giléem ga, moo di ne répété même chose, wax ne Sëñ Tuubaa du woon nangam, du woon nangam, du woon nangam, ndax Sëñ Tuubaa ku ñu yëkkati la, moom faaw mu jëm ko daaneel, ndax loolu mooy pas-pas wahaabi ci boppam. Lépp luñ fonk daaneel ko, même buñ fonkee benn garab ne yonent yi mos na cee nangam wala nangam nangam, dañ koy sànni, tekkiwul dara. Mbubbum yonent yi tekkiwul dara, barkeelu ci nangam tekkiwul dara, tawasul tekkiwul dara, ziyaare xabru yonent tekkiwul dara. Maanaam loo wax rek tekk, lépp luñ fonk rek na nga ko tuutal. Loolu mooy pas-pas wahaabi, jàppale loolu. Kon suñu fekk Sëñ Tuubaa mu nekk ku ñu yëkkati, te ku Yàlla yëkkati avant nit ñi di yëkkatee ak yu mel noonu, Yàlla mooy yëkkati doomu aadama bi, Yàlla mooy yëkkati jaam bi. Loolu mooy waliyu, moo ko dooleel, moo ko fonk, moo ko yëkkati ci kaw nit ñi, ñëpp di wax ci moom lu baax.
Wahabiya yi bu ñëwee faaw ñu wax ci moom lu ndax moom loolu lañu nàmp. Nit du wax lu mu xamul, du wax lu mu jàngul. Liñ jàng mooy foo leen fekk ku ñu rëyal na ngeen ko tuutal. Loolu moo tax yii di am. Waaw, waaye nag nit ki su fekkoon ne am na tuuti jom wala tuuti fit, day wax ne man la diw sàngam maa bind lii ci suuf, waaye bind wax bi daal koy sànni noonu, ñu koy tasaare ci sit yi, ñu naan kan moo ko bind, na jóg wax ak na nàngam. Am ñu taxaw ci gannaaw loolu di défendre bind yooyu naan ah li waa ji wax di xaqiiqa murra la, maanaam dëgg la, mais dëgg ji dafa naqari. Dëgg ñu naqari képp ku ko wax da ngay am fitu wane sa bopp, ñam naqari naqari boobu wala metti metti boobu nga ñam ko, ñam gi nga koy ñam mooy da ngay wax ne man la diw, mu leer. Waaye lii mooy alfikrul wahaabi, mooy tawhiinul axyaar, tawhiinul axyaar. Foo fekk ku rëy na nga ko daaneel wala na nga ko jéem. Yuxaadicuuna allah wa yamkuruun wa yamkurullah. Waaw, waaye nag képp ku jéem a daaneel lu Yàlla samp, yow da nga daanu. Li nit ñi wax ne lépp lu Yàlla rëdd ku ko jéem a effacé, Yàlla da lay effacé daal di rëdd sa kaw. Loolu mooy li am. Waaye koo xam ne ci firqa wahabiya nga bokk, te Muhammad ibn Abdul Wahab mooy sa sëriñ. Muhammad ibn Abdul Wahab ci àdduna ci boppam ki ñu gën a ŋàññ ab doxalinam ci ñi ma xam man moom la. Waaye firqa biñ gën a ŋàññi, firqa bi ki bind lii bokk, firqa boobu la. Firqa biñ gën a ŋàññi du murit, sëriñ bi ñu gën a ŋàññi du Sëñ Tuubaa, waaye sëriñ biñ gën a ŋàññi Muhammad ibn Abdul Wahab la tudd. Waaye taifa biñ gën a ŋàññi ci taarix, taifa wahabiya lañ leen wax. Maanaam mën naa lim téeméeri téere yoo xam ne bind nañ ko ci ŋàññi leen ñoom. Dama koy lim ngir taxawal fa samay kàddu, wala ma lim ca tuuti tamit. Am na téere bu ñu albarahinu saatia fi raddi baad al bidaci shaaia, ci ŋàññi wahabiya lañ ko bind. Am na téere bu ñuy tuddee taxdirul xalaf min maxaazi adiyaa salaf, ci ŋàññi wahabiya lañ ko bind. At tuxfatul wahbiya fi raddi al wahabiya, ci ŋàññi leen lañ ko bind. Jalaalul xaq fi kashfi axwaali ashraaril xalq, ci ŋàññi leen lañ ko bind. Alxaqaiqul islaamiya fi raddi ala almazaacimi alwahabiya, ci ŋàññi leen lañ ko bind. Alxaqul mubiin fi raddi ala alwahabiyin, ci ŋàññi leen lañ ko bind. Addalilul kaafi fi raddi ala alwahaabi, ci ŋàññi leen lañ ko bind. Raddun ala Muhammad ibn Abdul Wahab, loolu ñeenti borom xam-xam bind nañ téere yu tudd noonu ci ŋàññi sëriñ boobu Muhammad ibn Abdul Wahab, nga xam ne moo fi indi diine ji ñu nekkee ñoom, te mooy ŋàññi ñu baax ñi di duufal seen bopp, te ñoom ñooy asraarul xalq. Ar raddu ala al wahabiya, juróom benni xam-xam boroom xam-xam bind nañ téere yoo xam ne noonu la ñu tudd ci ŋàññi wahabiya, ndax seen doxalin dafa méngoowul ak doxalinu lislaam ci boppam. Waaw, dañoo feddi géew, beddi jaar ca xàll ya ca ñall ya. Iqdun nafiis, iqdun nafiisun fi raddi shubahatil wahaabiyi tais, ci ŋàññi leen lañ ko bind. Alminaxul ilahiya fi tamsi dalalati alwahabiya, ci ŋàññi leen lañ ko bind. Al aqwaalul mardiya fi raddi ala alwahabiya, ci ŋàññi leen lañ ko bind. Al baraau min al ixtilaaf fi raddi ala ahli shiqaaqi wa nifaaq, ci ŋàññi leen lañ ko bind. Rawdul jamaal fi raddi ala ahli dalaal, ci ŋàññi leen lañ ko bind. Assawaa'iqul ilaahiya fi raddi ala alwahabiya, ci ŋàññi leen lañ ko bind. Ak yeneeni yeneeni téere. Te firqa ba ñu ŋàññi kat ñoom ñi te kenn ka bind lii, ñoom ñooñu jàpp nañ ne firqa boobu mooy firqa bi war a dugg àjjana, nga xam ne borom xam bind nañ ay téere yu dul jeex lu ëpp 100 ci ŋàññi leen ci li ñu xam ñun. Waaye Muhammad ibn Abdul Wahhab nga xam ne borom xam-xam yëpp dañoo bindi téere di ko ŋàññi. Boo demee ci al suxubul waabila ala daraih al xanaabila, nga xam ne ñi bokk ci madhabul xanbali rek la ñuy waxtaane, ba ñuy waxtaane baayam tudd nañ ko ci suuf, wax ne wax ca lu ñaawa ñaawa ñaaw loo xam ne dëgg la nag.
Ci diggante moom, baayam, ay magam yu góor ak ñamu dëkkal ñëpp, ci ak caay-caay ak kàccoor goo xam ne moom nekke na ko. Kooku marji la moom, maanaam Muhammad ibn Abdul Wahhab moom marji la. Kooku ñu ŋàññ noonu marji la, te amul téere buñ bind ci ŋàññ Sëñ Tuubaa, mais Sëñ Tuubaa du marji moom. Loolu mooy ci ban balance dañ peese loolu. Kon nañ jàpp ne ñun ñëpp ne lii mooy al fikrul wahaabi, mooy tawhiinul axyaar. Waaw, tawhiinul axyaar fil fikril wahaabi mooy lii. Foo fekk ku ñu bëgg, ku ñëpp bëgg na nga ko bañ, waaye ku Yàlla yëkkati, nit ñëpp yëkkati ko, na nga ko jéem a daaneel. Loolu mooy seen doxalin. Te doxalin boobu nag doxalinu bépp benn jullit du doxale noonu. Képp koo xam ne muy mooy doxalee noonu rek, xamal ne ay màndargay ñàkk nekk jullit lay wane noonu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.